Waxee rek, naafila moom sunna la. Bis bu nekk ñu fàttali leen ko. Waaye nag mu am solo lool ci weer wii ñu nekk, muy weeru koor. Nga xam ni Cheikhul Xadim bi mu koy way daf ni ko woon: yaa xayra dayfin, yow gan gi gën yaa ñu dikkal. Kon nag ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadin, dalal te ànd ak jàmm. Nga xam ni mag ñi weer wu nu fonkoon la moom weeru koor. Ñu fonk ci it naafila. Wax naa ni naafila yii ñuy joxe nekkul loo xam ni boo demee ci téere bi da nga ko fay fekk. Waaye magi réew mi dañu am xam-xam. Yàlla daf leen a may it xel mu rafet. Ñu waxtaan ba xam bis bu nekk lan moo ca jaadu ci naafila. Ñu tànn lim boobu di ko def. Ñu wax ni nag naafila tey bi ñeenti rakaa lay doon. Nekk ñaari sëlmal. Rakaa bu nekk da nga ciy jàng fatiha, jàng ci ayatul kursi yu, jàng ci inna anzalnaahu fi laylatul qadri bu ci nekk benn yoon, ayatul kursi yu benn yoon, inna anzalnaahu fi laylatul qadri benn yoon. Waaye 10 qul huwallahu ahad ak ñaar gannaaw ayatul kursi yu, inna anzalnaahu fi laylatul qadri, 12 qul huwallahu ahad. Nga xam ni ay njariñ kese la. Xam nga ayatul kursi yu, alaaji Pap, kenn xamul fu njariñam toll. Bokk na ci li nga xamante ni bii dana musal jullit ci ay ayib.
Ay accident.
Ay accident.
Wallaahi.
Ay cat. Lépp rek ayatul kursi yi mën na la cee musal.
Yàlla de mooy pharmacien bu mag bi.
Mooy pharmacien bu mag bi, alaaji Pap.
Moom garab yëpp da koo maye, jaayul benn.
Ordonnance bi mu ñu bindal mooy alquranul karim.
Wallaahi, lépp ngi ci alquran.
Te wax ni ma farratna fil kitaabi min shay'in.
Man gis naa ko dem ci tubaab bi, ñu ne ko da ngaa cancer, mu ñëw ñu ñaanal ko fii ci alxuraan, delluwaat, tubaab bi gisuñu dara.
Mais Pape, alxuraan faj na lépp.
Barki Serigne Touba.
Ma farratna fil kitaabi min shay'in. Yàlla nee na alquran ji lépp ci nekk.
Mais moom mbaaxam gi lan la?
Bëgg jaam ñi rek, alaaji.
Te xale bi naan yaay zonzé, mais yàlla sa mbaax gi lan la? Yàlla lan la? Parce que dafa baax lool quoi.
Mais alaaji Pape, yàlla dafa baax.
Wallaahi.
Mais baax mënta weesu, alaaji Pape, yàlla mi bind jaam ñi xam ni dañuy juum. Mu ne leen seen juum-juum yooyu, benn laa koy compter. Mais seeni baax-baax 10 laa koy compter.
Fa la teraanga yam.
Fa la teraanga yam.
Wallaahi.
Pape, est-ce que xam nga ni boo defee benn tiyaaba, 10 tiyaaba lañ lay bindal?
Tooñ leen ma, ma baal leen.
Tooñ leen ma, ma baal leen.
Te man ku ma tooñ ma defanteeg yow. Kenn mësul gis loolu.
Te man yàlla
Te réew mi dafa bëri ñoo xam ni taxawaay yàlla la ñu taxawee.
Mais alaaji Pape, am na fi. Am na jaam Am na jaam Dëgg la, alaaji Pape.
Kenn mësul gis loolu. Ay demi-dieu.
Xam nga yàlla yërmandeem dafa yaatu.
Wallaahi.
Bul naagu mukk ci tuub.
Wallaahi.
Bul dem mukk ba jàpp ni l'islam génnee na la, bokkatoo, déedéet.
Parce que tuub trop tardul.
Mais du tardé, alaaji Pape.
Tuub du wees.
Loo mën a nekk, li fekk sa ruu gi waddagul, mën ngaa tuub dellu ci yàlla.
Waaye comme kenn xamul kañ la, tuub ci teel itam moo gën.
Mais moo gën, parce que yàlla nee na: walaysati tawbatu lilladina yacmaluuna sayiaati xatta ida xadara ahadahum almawtu qaala inni tubtu l aana. Yàlla nee na du ma nangu tuubu ki nga xam ne daa ne ci ay caaxaan ba bejjaaw, feebar dikkal ko, mu xam ni du wér ci feebaram bi, mu ne yàlla tuub naa.
Ñun ñi bejjaaw xamoo fu ñu jëm.
Yàlla neen du ma nangu sa tuub.
Man damaa bejjaaw partout, te boobu ba tey maa ngi ci yëpp.
Kooku nag Pape, yàlla neen du ma nangu sa tuub.
Baalu Yuusu bii muy amal France maa ngi koy waaj. Xanaa après Bercy ba tuub, mais Bercy bii du ba ko raté.
Da ngay dem Bercy?
Ala kulli haal.
Da ngay defee émission.
Ah, xam nga ñun ñaar fa la ñuy duyoowee.
Luñ fay diyoo?
Midi plus. Xam nga Midi plus moom mënatul ñàkk ci ëtt yi, mënatul ñàkk ci réew mi.
Maag yow ñoo koy tourné ci Bercy.
Ala kulli haal. Mënoo ci dara, c'est le travail.
Maa du liggéey la.
Kenn mënu ci dara.
Mais Pape, Bercy boobu dana doy waar de.
Mais yow dem. Xaw ma looy mel ni nag ko xamul Bercy.
Non, xam naa Bercy, mais problème bi mooy damaa xam ne Oustaz Modou Fall, Pape Cheikh Diallo ña ngay def Midi Plus Bercy.
Lu ci ne.
Mais commentaire googu ci waa Sénégal attan nañ ko, Pape?
Liggéey bee ko laaj. Man missionnaire laa. Te xoola dàll yu sa jam cooco bul mu luqi yooyu ngay sol, sa bu pointe yooyu, fexeel ba tiire ko. Daal yooyu rek nga am ci yére tubaab.
Non.
Tollanti ko rek.
Mais Pape, comme dañuy defi émission moom yére olof laay sol.
Parce que defe naa Bercy le 18 juin la. Donc veille bi vendredi le 17 juin, Midi Plus Rendez-vous à Bercy. Ci diggu xolu Bercy la ñuy midi plus. Nga def say bul ma luqi. Bu fa sol manteau parce que été lay tombeel. Am nga fit bi. Donc Yàlla bëri na yërmande yow.
Yàlla bëri na yërmande, Alaaji Pape. Waxtu wu ko jaam bi tooñee ba jàpp ni Yàlla deñ na ci moom, Yàlla nee na ko baalu ma rek ma baal la.
Wallaahi.
Waaw, baalu ma rek ma baal la. Kon Pape, yërmande Yàlla kenn xamul nu mu toll. Waaye nag nañu teel a tuub, jox suñu bopp Yàlla balaa ñu nuy jébbal Yàlla. Gis nga Pape, naafile yii am na solo de. Parce que bàkkaar, benn bàkkaar lañ lay bindal. Tiyaaba ñu bindal la ci 10. Sëñ Babacar Sy daan na wax ni comme Yàlla tiyaaba 10 la koy def, nan la nit di sàgganee ba say benn benn ëpp say 10? Parce que bàkkaar benn la. Te bàkkaar, Pape, bu ko jaam bi defee, malaaka mi du bind ci saase, amul droit bind ko ci saase. Yàlla nee na malaaka yi, bu nit defee bàkkaar, may leen ko temps. Bu leen gaaw a bind.
Ci Yàlla.
Parce que xelam mën naa dellu si mu tuub. Moo tax malaaka mi nekk fii di bind, xam nga ñoom kiraaman kaatibiina la leen Yàlla wax. Dañoo mën a bind.
Ñaara fi ne, kii fii, kii fii.
Kenn fii, kenn fii.
Yëpp la ñuy gis.
Téere yi nee nañ dañuy bind bay bind onk ki feebar. Boo feebaree di onk naan un un sama bopp bi, nee na yooyu malaaka yi dañ koy bind.
Ci loo ne dañ koy gis.
Loo wax dañ koy bind.
Ay man yàqu naa de.
Xam nga kañ la ñuy tàggoog yow?
Li ma nekk yëpp.
Xam nga kañ la ñuy tàggoog yow, Pape?
Ay yàqu naa. Te dañuy rendre compte Yàlla.
Xam nga kañ la ñuy tàggoog yow? Boo duggee duus.
Te dañ koy rendre, dañuy rendre compte Yàlla.
Mais dossier dañ koy jox dossier bi.
Mais booy dugg ci wanag?
Booy dugg ci wanag duñ dugg.
Ak ku yebu def yëpp ci duus bi. Yow sa teewaay ci émission bi dafa am solo. Li nga wax final la. Xam nga man perong laa rek.
Booy dugg duus dañuy taxaw.
Loolu final la.
Bàyyi la ba nga dugg. Soo génnee ñu continuer.
Très bien.
Mais loo def dañ koy bind.
Waaw.
Léegi nag buñ bindee mardi, bind mercredi, jeudi la ñuy dajale document yi. Parce que jaam bi li mu jëf lépp, jeudi ak dimanche ci guddi la ñuy jox Yàlla dossier bi.
Mbete Mara Dieng ak Youssou Ndour moom par vendredi lay dajale yépp, ne ko ministre lépp a ngi.
Léegi nag Pape, ñun jaam ñépp li ñuy def lépp, dossier bi pour Yàlla xool ko, dimanche ci guddi lañ ko koy jox ak jeudi ci guddi.
D'accord.
Tubaanu amaluna yawma alxamiisi lahu wa yawmu lisnayni fi istixfaari zil jurami. Guddi àjjuma ak guddik altine ci la ñuy jox Yàlla dossier yi. Dossier yi malaaka mi bu ko dajalee amul droit yóbbu ko moom malaaka mi da koy jox yonent bi.
D'accord.
Yonent bi moo koy vérifier.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais Alaaji Malik nag sama sëriñ nee na yonent bi bu vérifier yenn saa yi jëfu nit ki, moom ci boppam mooy ñaanal Yàlla intervention ni ko Yàlla baalal Pape Cheikh waay.
Macha Allah.
Bu ko Yàlla ne yow lu tax ngay ñaanal Pape Cheikh intervention, mu ne parce que toog na bis boo xam ni dafa xëyee allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim.
Li tax ma bëgg yonent bi maa ko xam.
Mooy day xëy rek di julli ci moom.
Wallahi.
Te man ku julli ci man benn yoon, ma julli ci yow 10 yoon. Nga julli ci man 10 yoon, ma julli ci yow 100 yoon. Nga julli ci man 100 yoon, ma julli ci yow 1000 yoon. Te ku ma julli ci yow 1000 yoon, Yàlla julli ci yow. Te ku Yàlla julli ci yow nga dem àjjana.
Est-ce que
Moo tax bàkkaar yi li muy bari bari, yiw yi mën na koo féete kaw. Mbaa xam nga ne yowmal qiyaam Pap, suñu dekkee ñun ñëpp, Yàlla day teg balance ni jaaykatu pomme de terre yi ak jaaykatu soble yi am balance. Xam ñaata kilo lañ lay jaay. Yàlla nee na yowmal qiyaam damay peser seen tiyaaba yi ak seen bàkkaar yi. Xool bu gën a diis.
Waaye tiyaaba lu mu tuuti tuuti, sunu borom daf koy am na lu ko tubaab bi tuddee atome.
Atome.
Defe naa atome moo gën a ndaw.
Mooy misqaala zarra.
Même bu tollee ni atome, sunu borom da koy fay.
Da koy noté. Fa man yaamal misqaala zarratin xayran yara wa man yaamal misqaala charratin charran yara. Yàlla nee na loo def ci tiyaaba lu mu tuuti tuuti, dañ koy teg ci balance bi.
Ci Yàlla.
Ngay seetaan. Yàlla ni la xoolal, wa kulla shay'in ahsaynaahu kitaaba. Lépp yaa ko def, lépp a ngi fi ma noté. Sosaluma la dara. Teg ci balance bi. Bu say tiyaaba gënee diis, nga ànd ak Seyduna Muhammad dem àjjana.
Sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ci bokk ñun ñëpp.
Bu say bàkkaar ëppee, nga ànd ak Iblis dem safara.
Ndeysaan.
Parce que ëllëg yowmal qiyaam pap, bu Yàlla àttee jaam ñi ba pare, Yàlla day ber waa safara ñu taxaw di xaar seen président mu ñëw. Seen président mooy Iblis. Mais Iblis bu ñëwee, gaa ñi dañ koy poñe. Iblis day agsi rek ñépp poñe ko. Kii jàpp fii, kii jàpp fii, Kii jàpp fii, ñu ne ko: Iblis, lu ñu dal tey yaa ñu ko teg. Yaa taxoon daawuma woor, yaa taxoon daawuma julli, yaa taxoon ma daan jëw. Lu ma nekkee ci àdduna yaa ma ci dugal. Boo waxee ba àggal, Iblis ne la: "Eh, xool ma fii. Falaa taluumu nii." Mooy loru ma la de. Wa luumu anfusakum, yéen yéen a lor seen bopp. Maa ana bi musriqikum, man mënalu ma leen dara de. Wa maa antum bi musriqiya, yéen tam mënoo leen ci man dara. Parce que Yàllaa ñu sant ni nañ ko jaamu, ngeen lànk, ma lànk. Kon nañ àndandoo dem safara. Mais pap, waa safara bu ñu demee ba buntu safara dañuy xuloo. Xam nga lu ñuy xuloo? Kuy njëkk a dugg.
Eh waay, loolu final la.
Ku ne ni sa moroom yaa may njëkk a dugg.
Eh waay.
Yàlla jékki-jékki ni malaaka mi: xiila xsha'u fiha wala tukallimuun. Mooy jàppal gaañ yi nga dugal leen, seen bruit bi dafa bari.
Te Yàlla.
Yàlla nee na safara danaa ko sol, di ko sol, di ko sol, di ko sol, di ko sol ba mu fees. Ma laaj ko ndax doyal nga? Mu ni ma boo amee ñoo réservé, envoyé ma leen.
Fall, doy na nag. Dama war a joxe sukkaru koor yi, da nga fàtte lool.
Pape, yàlla nañu Yàlla yóbbu àjjana.
Allahumma amiin.
Àjjana dàq lépp, Pape.
Allahumma amin, allahumma.
Góor gu fa dugg, góor gu dugg àjjana, da nga am lu ëpp 80 jabar.
Mooy ñaata? 80 trois.
Maanaam lu ëpp 80 jabar.
80 jabar.
Di nga ko am biir àjjana.
Mënatuma wëlis sax, dama naroon def comme wëlis boobu fii wit, genre wëlisu impressionné wu. Di nga am 80 jabar.
80 jabar, da ngay am lu ko ëpp.
Très bien.
Te àjjana loo xalaat day ñëw.
Waaw.
Amul commandé, amul livreur, amul cag-cag.
Amul Abis Garden.
Déedéet.
Commandé ndogu ñu livré.
Da ngay xalaat rek mu ñëw. Abis gardenu àjjana moom, da ngay xalaat rek mu ñëw.
Eh waay.
Laa yasmauna fiha laghwan wala taksima.
Loolu final la.
Pape, yàlla nañ dem àjjana.
Allahumma amin.
Ci darajay Seydina Muhammad.
Allahumma amin, yàlla na ñëpp dem àjjana.